بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين، سيد الأولين والآخرين، والحبيب رب العالمين، وببركة زال الدعوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñëw nañu ci seen émission bii di Al Ilmi wan Nuur, di xam-xam bu ànd ak leer, ànd koog seen mbokk Mouhamed Dabakh Cissokho Atijani, ci seen émission bii ñu leen wax léegi nii mooy Al Ilmi wan Nuur, waaye ci dentaltv.com. Ñu dellu si di waxtaan ak yéen ak di leen laay biir, ndax ad diinu nasiha, di leen laay biir ci jamono ni mu tëddee, ci jamono ni muy wéyee, ci jamono ni nga xam ni mu ngi koy doxee, te doxin wa des wala nañ koy doxee du noona, ci ay événement ak ci mbir ya nga xam ni daf ñuy jëmale ci kasaraat mbugal. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci ni Qur'an moo wax ni: zalika yawmal xaq, faman shaa ittaxaza ila rabbihi maaba. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, de bés bi nga xam ni luy dëgg fa lay feeñee. Bés la boo xam ni caaxaankat bu ne dana feeñ. Moo taxoon sunu mag ju baax ja, sunu baay ju baax ja di Sëriñ Lamin Ñang, waxoon ci wolofalam ba ni: ñun ñoo di ñan, ko ko xam na wax te jéeme baral ca lam ñu santoon ak i tontul te jéem a biral. Wax na dëgg, ñun ñoo di ñan, ko xam sa bopp wax ko, neel may la kan te nga jéem a biral ca li la Yàlla sant, tontul te jéem a baral. La la Yàlla sant mooy nga jaamu ko. Waaw, moo tax mu ne maa baax zul jëli min raqsin wa min laibin. Mu mel ni moo di wareef bu Yàlla buur bi dogal. Mu wax ni ayna al muruatu, ayna diinu ma xasabin, ayna zuriyati fi za dëhri ak lu ni mel. Wax jaa ngi noonu, nee ñu lu bon ba xew ba géey, ñu dellu sos leneen lu ni mel ci xeetu bon di bëggeen Iblis du koy sawaral. Déggal wax jooju, nee lu bon ba xew ba géey, ñu dellu sos leneen lu mel ni loola wala ko li ko gën a pur ci xeetu bon di bëggeel Iblis du koy sawaral. Mbokk yi, xool leen ni jamono tëradee ci ay mbir. Ba taxoon mag ñu baax ña jëloon seen àddina yépp wékku ko Yàlla. Yàlla nag moom, fa anta xalimun yaa saburu liman jafa. Buur la bu lawet boo xam ne yàqamtiwul lenn, waaye ku mën a muñ, waaye beccangal yi la, waaye beccangal yi la moom Yàlla. Mbokk yi, xoolal lu mel ni weer wi ñu nekk, tuddee ko décembre, nga xam ni nasaraan si nee nañu mooy seen fin d'année. Jullit ñu gàtt xel yu mel ni man topp leen ca di leen feetel seen fin d'année boobu. Te ñun jullit suñu fin d'année maa nga jeexee ca Tamxarit, ca guddi ga nga xam ni ca ëllëg sa la feetu jullit ga tàmbali, ñu jëm déwén. Ñun nag ñu ngi ànd ak nasaraan si, ànd ak ñoom ca lan feetal leen ci ni 1er janvier mooy atu jullit ñi, fekk na ju loola ba tax ñu ciy feetal ay façon yu feet yoo xam ni góor ña ña ngay sol lu bon, jigéen ña sol seen lu gàtt, ñuy def lu bon a bon a bon, te rusuñu Yàlla ci ni ëllëg daan ñu teew ca kanamu Yàlla, lépp ne yalam, lépp ne yàmbalam ca kanamu buur subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loola. Adduna yi ngi wéy, nga gis xale bu jigéen ba xale lu góor tàggu way juróom ci colin ku bon, ci lan? Ci fanaane àll ak góor. Moo taxoon ma wax ci sama taalif nii: axiru zaman dëkkal nañu, jafe-jafe yi sonal nañu, ñu ngi naan wooyu ñun fu nu jëm, nañ jaamu Yàlla mi boroom. Ndax buur yaa nga naan alal alal, sëriñ sa naan alal alal, baa doola yaa nga naan alal, ba dëddu Yàlla mi boroom, ba tax ñu jàpp seeni doom dugal école te naan ko doom jàngal tubaab amul moroom, ba dëddu Yàlla seen boroom. Góor ñaa ngi takk seeni put, jigéen ñi sol seeni lu gàtt, ñu àndandoo di def lu ñaaw ba dëddu Yàlla seen boroom. Déglul, xaalis ni xus foo mel ne las, miskin ba toog ñu naan ko mbas, tëgg ko làmb ak mbabas ba weddi Yàlla mii boroom.
Nga toog toog sa bés teru, malaaka mooy rocc sa ruux, muy metti loolu te doo xaru, nga xam ne Yàlla mooy borom. Mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu. Na waajur yi nammaat njaboot gi, yar leen ci yarug lislaam, donte ne jullit nga. Boo dee leen nit, gis nga nit ki lu mu baax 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 baax, ba mbaaxam gi jëmee ko muy def ci xeetu baax yu mën a doon ci xeetu mbaax mbaax, te du jullit, Yàlla soxlawul loola. Maa wax ni jullit lu mu baax baax, nit ki lu mu baax baax te du jullit, ba tax muy jël lu baax di ko def ca lu baax, mu jël alalam di ko jëmale fu baax te du jullit, googu mbaax Yàlla soxlawu ko. Kon mbokk yi, mu nga dëhër wal ayaamu wal zanbu xaasilun wa saaxa xuraabal bayna mu'lima rihlati. Sama Maodo nee na ma de wéy na a dëhru jamono, wal ayaamu fan ya ma ngay wéy di dem. Jamono nga wéy di dem, démb paase na, kon bokkutul ci sunu bis. Moo tax li tulxikal rek ba wal ayyaamu dayiqatun wa man tawana ya fadu xayri ya jani. Bis yaa ngay dem, fan yaa ngay dem, jamono ngay wéy. Jamono nag ñulux la ci pàq, jamono ñulux la ci pàq. Xubbuduna aslul maalil mar'i min tabi'in. Jamono ngi noonu, bëgg jamono, bëgg àdduna moo cosaanal mbon. Mbokk yi, noonu bàyyi xel, caaxaan jëmul kër, ndax koy caaxaan ba magi dikkal la. Gis nga ki nga xam ni dara ñor ko lu dul musique, bu faatoo du bëgg ñu gunge ko musique googu, déedéet. Ponkal yi def musique sax kenn bëgg cee faatu ñu gunge la ak musique. Suñu xel dem ci suñu baay Njaga Mbay, bi mu faatoo kenn topp ko ak musique. Suñu xel dem ci suñu baay Doudou Ndiaye Coumba Rose, ba mu faatoo kenn topp ko ak i tama. Ku faatu ñu ngi la toppee ak zikru laa ilaha illallah te kalimatun xattun shaqi. Ñun nag suñu yoon nekk ci loolu, jamono ngi wéy, te nag kawar gu ñuul gee ngay dem, kawar gu weex gi ngay ñëw. Law kuntu a'lamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Sa kawar gu ñuul gi nga am weguloo ko, wegoo ko ba kawar gu weex dikkal la, doo ko mën a weg. Ci kasaraan bu gën a ngay dëkk, yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbokk yi, 24 décembre passé na, ñu jëm ci 31 décembre. Amul luñ mën a def lu dul jaamu Yàlla, donte nee nañu mooy suñu fin d'année. Waaw, kan lan moo ñu leer ni ëllëg déwén danañu fekkaat fii ci Daara Dunya? Moo kon fet fan yu ñu amee, ndax kenn ci ñun leeru la ba xam benn waxtu yu ñu nekk di waxtaan ak yéen, beneen waxtu woo danañu fekk ñuy dund, muy man mi wax ak yéen ñi déglu. Mbokk yi, noonu bàyyi xel Yàlla, noonu bàyyi xel Yàlla. Inna anzarnaakum azaban qariba yawma yanzuru lmaru ma qaddamat yadahu wa yaqulu lkafiru ya laytani kuntu turaba. Yow foog ni kaafir googu mooy yéeféer? Déedéet, kooku du yéeféer. Yéeféer pire, yéeféer pire ba ñu mën a wax yéeféer mooy ki nga xam ni toog ne benn waxtu wu mu julliwul ci tayeefam, kooku mooy pire yéeféer. Waaye kay jaamu xërëm, Yàlla waxut ak moom. Waaye ki nga xam ni toog na waxtu woo xam ni moom topp na baneexu bakkanam. Wan nafsu kat tifli in tuhmiluhu shabba ala xubbi ridaay wen taftimuhu yan fatimi. Gis ngeen, bakkan dana koy feral, comme ni nga amee sa doom nampal ko mu fer, donc nga yóbbu ko ci imam ba mu feral ko, noonu ngay ferale sa bakkan. Gis nga nag, boo dundee ba am at yu néew te feraloo ko sa bakkan, ca kasaraan mbugal ngay dëkk ba xëy faatu, Yàlla mbugal a dugal jahannam, Yàlla ci Yàlla musal. Mbokk yi, nañ jaamu Yàlla te ba muy teel. Yàlla nañ ko teel a wuyu la njëkk ñuy nekk mag, ndax nekk mag di jaamu Yàlla, Yàlla soxlawut loola. Waaye Yàlla mi ngi soxla ndaw woo xam ne karaw gu ñuul kukk la yor, yor kattan, kooku la soxla mu jaamul ko boromam ngir bu ëllëgee mu téel ko magam. Ndax Yàllaa ni jox leen ma seeni ndaw, ma sàmmal leen seeni mag. Kon mag moo fi gis mu tàllal loxo ak mag moo fi gis mu tële, xoolal ay mbiram, sàmmul woon ndawam. Mbokk yi, njaboot gi nañ leen tënk. Naka ngay nekkee baay wala naka ngay mën a nekkee yaay joo xam ni yaay nga julli, di woor, di joxe azaka ji, dem Makka, di def lu baax ba ñëpp xamee la ko, te nga am njaboot goo xam ni bés bu ne mi ngi sol colin gu bon, bés bu ne mi ngi ci lu bon, nga de ko seetaan. Kon sa jaamu Yàlla des na, ndax Yàlla ne kullukum raa'i wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. Kon nag waajur bu ne sàmm la, kon nanu sàmmaat njaboot gi ci jaamu Yàlla te ñu moytu caaxaan yi ñu topp ci def, dañuy jëmale ci kasara ak mbugal. In uridu illa islah ma stata'tum wa ma tawfiq illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.